Donc message bi nga wax nii, li nga doon expliquer ni oustaz yi ngay waxal.
Ustaas yi laa doon waxal foofu.
Ba léegi yaa ngi confirmer ne takkusaanu Tamxarit da ngay xar géej gi.
Kon boog yéen ustaas yi nga xam ne yéen nekk ci réew mi te seen xam-xam soriwut, parce que génnu leen fii ngeen jàngee Sénégal, ñun nag dañoo génne jàngi. Kon yéen ustaas yi nga xam ne fii ngeen yem ci Sénégal, maa leen di gëñal ne leen ku bind sama bakkan bii bi si yoomul asura si tàkkusaan danañ xotti géej gi def ko maanaam juróom-ñaari mbedd. Boobaa yéen ñi newoon fii nag doon weddi, boobaa dama ba ngeen takkaat seen rajo yi wax. Loolu laay lancé loolu. Kon boog événement bi nañ ko waajal, def ko événement boo xam ne warta nekk événement bu ndaw, événement du siècle lay doon, parce que day nekk benn doomu sénégalais boo xam ne si Afrique noire bi man maa ko fi njëkk def, muy Thierno Amadou Kounkandé. Kon loolu victoire la, fierté la maanaam si ñun.
Auteur bi nga koy xotti, mën nañu xam est-ce que bët bu ko xoolee dina am fu muy yem wala du am fu muy yem?
Tey boo xoolee tey hauteur bi ma koy xotti, mën naa koo xotti tey mi ngi mel ni maanaam tey nga tiim xool immeuble boo xam ne troisième étage la, nattee ko si distance boobu. Xam nga kooku boobaa tey distance bi sore na. Xoolal hauteur troisième étage, mën naa koo xottee noonu tey def ko maanaam juróom-ñaari mbedd. Yaa ngi dégg? Ba pare nag jàll dem nag.
Booy jàll da ngay dem wala da ngay ànd ak ay nit?
Damay jàll dem, ku ñeme rek topp ma, ku ñeme rek topp ma, ku ñeme rek taxaw bul dem. Yaa ngi dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax.
Su ma demee nag ba nga xam ne caméra yi kenn gisatuma, boobaa nag si ndigal ak ku ma ko xottee woon ba mu jàll, mën naa jaaraat si ndigal ak kooku tëjaat ko.
Kooku mën nañ ko xam kan la?
Non, loolu dañ koy nëbbu,
Dañ koy nëbbu quoi.
loolu baatin la, kooku dañ koy nëbbu. Waaye danaa ko xar si ndigal ak kooku jàll dem sama yoon. Ku ñeme rek nga topp ma, mooy yoomul ashura si tàkkusaan boobu noonu.
Incha allah.
Su ma demee ba nga xam ne caméra yi kenn mënatuma gis, boobaa nag ma taxaw nag teewaat yat bi ñaan si ndigal ak ki nga xam ne tey moo ma joxoon isnu boobu, ma tëjaat ko si ndigal ak kooku.
Loolu yëpp da nga ko def rek ngir lislaam am ndam.
Loolu dama ko def nur yoxoot yi ak nasaraan yu yéene yi ñu xam ne ñun duñ seen morom ci Yàlla. Yaa ngi dégg? Parce que boo xoolee tey anbiyaaw yëpp bàyyi anbiyaa muy yonent Yàlla Ibrahima. Yaa ngi dégg? Tey boo xoolee yoxoot yi, juif yi ak nasaraan yi, xeeti Isa, ñoom dañ naan mu yonent Yàlla Ibrahima si ñoom la bokk. Alquran ñëw leen waxu leen dëgg. Wa maqaama Ibrahima yahudiyan wala nasaraniyan walakin al kaana xalifan musliman wa ma kaana min al mushrikina. Yéen yahuud yi ak nasaraan yooyu, Ibrahima mooy seen maam, yéen ñëpp mooy seen maam, nangu nañ. Alquran moo leen tontu de. Waaye nag Ibrahima bokkul ci yéen, bokkul ci yéen yahuud yi, bokkul ci yéen nasaraan yoon yi. Ibrahima, suñ maam Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima muslim la woon, jullit la woon. Te yonent Yàlla Ibrahima bu ñëwaatoon ci zaahir dana dëggal boppam ne man mii jullit laa. Kon boog maa ngi lancé défi ci loolu pour war ne tey Kounkandé boo gisee tey muy waajal muux ci jaas bi, dafay ñëw pour dooleel maanaam tey jullit ñi, pour war leen ñoom xeet bu la bu Yàlla yërëm, xeet la boo xam ne ñoom ñooy njëkk jun dugg aljana bi su penc. Yaa ngi dégg? Ma joxaat misaal ma leeral ko tamit. Yonent Yàlla Iisaa mooy nekk yonent boo xam ne moom lay njëkk taaj bisum penc. Danaa ko leeral tey jaam Yàlla ñu xam ko, ustaas yi nga xam ne seen xam-xam fii la am génnuñ. Yonent Yàlla Iisaa ibnu Mariama dafa taxawoon ci xeetam ne leen man benn jaamab Yàlla laa bu bàyyee ko suñ borom, du ma Yàlla. Xeetam mi ne fexe na ba tourné nag dëpp carte gi ne moom yonent Yàlla Iisaa Yàlla la, Mariama Yàlla la. Bisu penc yonent Yàlla Iisaa mooy njëkk taxaw lay wax suñ borom ne maanaam loolu mu teg xeetam yi ne la ne Iisaa moom Yàlla la, dana ko lay wax boromam bisum penc. Iisaa moom la njëkk taaj muy lox, waaye nag ku ko nar a ramm nag mooy yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man Kounkandé soldaaru kooku la, te gëñ naa si ku ni bind sama bakkan bi, man gisuma benn doomu aadama boo xamante ne yaa ngi dégg koo xam ne man gën nga maa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama yi ñu ngi rawante si bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah.
Xanaa xamoon sëriñ bi yow tey boo jeexee si yonent bi xaqiiqatan duna taxmini su amul benn werante, boo jeexee si yonent bi rek barki yonent Yàlla man nga julli si yonent bi, mën ngaa dugg si biir armel bii oo néew mu jóg mu wax ak yow. Parce que foofu tey yonent bi dafa nekk loo xam ne tey doomu aadama yi bëri xamuñ ko. Pourtant xanaa xamoo yonent ñaari yonent la.
Muhammadul basharu laakal bashar. Dafa am yonent boo am nit la, am na yonent boo am du nit. Yonent bi am mooy nit, mooy Muhammad ibn Abdullahi, moo tëdd Medina, moom la gaa yi di ziyaare ji. Waaye Muhammad Rasulullah jëmm la joo xam ne ruux la, dafay dox. Kooku bis bu taxawee alam bi dafay tukki, parce que yonent boobu mooy alam bi. Moo tax boo demee si Taysiir, Seydi Hadji Malick nee na xaqiqatul kawnu ayni zaatikal atuhu ifadatullahi, mu ne nuurullahi yallahu yallahu. Baay Alaaji Maalik nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg maanaam mooy kawnu gi, mooy alam bi yëpp. Ifaadatu yonent mooy bëbëb boo xam ne mooy leeru jaamu Yàlla yi. Képp ku am may rek yonent bi moo nga ko amee. Ifaadatullahi mooy moom mooy mayab Yàlla ci. Nuurullahi yonent bi sax mooy leer gi. Kon ñun ñëpp tey si leeru yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu la ñuy dund.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam si leeram googu ngay solee si yére yi rafet yi ba mën a taaroo, ñëpp di la gis. Sëñ bi gisoo ni nga rafet, takk montar yi rafet.
Man kay yow yaa ma gën a taaru.
Leer googu noonu la gaa yi di gis ci yow. Kon boog damay fàttali suñu mbokk jullit ne leen maanaam soldaar yonent yi sallallahu alayhi wasallam amul luñ mënut. Gannaaw tey maanaam benn ind mooy jël benn bant yatt ko, ñaan ci Yàlla, Yàlla nangu, mu taxaw si kaw air bi. Kon yaakaar naa ne taalibe yonent bi salaay salaam, taalibe Yàlla bi, war naa mën a tey xotti géej wala taxaw si kaw ndox bi, Alaaji.
Incha Allah. Événement baa ngi waaj a ñëw, Sénégalais dinañ la wuy si. Léegi nag nan nga ko organiser par rapport mbooloo bu bari boobu? Est-ce que dina am ñu leen di encadrer si wàllu sécurité, wàllu hygiène, Covid baa ngi fi et cetera ak yu mel noonu?
Nekk la événement boo xam ne tey am na si ay autorités yoo xam ne dañ ciy jàpp, surtout préfet yi. Danañ ut maanaam tey maanaam Ay autorisation yoo xam ne tey maanaam si état bi lay jógee ko.
autorisation.
Yaa ngi dégg, mu am ay force de l'ordre yoo xam ne tey danañ taxaw si terrain pour yor kaaraange, sécurité jaamu Yàlla. Dina am ay sapeur pompier yoo tam ñoom danañ fa nekk. Yaa ngi dégg, parce que événement la boo xam ne événement du siècle la. Yaa ngi dégg, am na tam ay garde corps yoo xam ne dañ leen rapproché, garde corps rapproché yoo xam ne dañ leen recruter teg leen foofu pour maanaam bisu événement bi.
Am naa benn information ne il paraît que def nga garde rapproché.
Très bien, man def naa formation garde rapproché, maa ngi ko defee caserne Samba Diéry Diallo ba Colobane. Yaa ngi dégg, ñi ma formé nag ay éléments lañ yoo xam ne sont superbes.
Macha Allah.
Éléments yi loo xam ne maanaam 2006 Casamance yëngu woon na, am na éléments yi ñu wàcce woon foofu yoo xam ne ñu ngi nekkoon si corps d'élite bu ñuy wax GIGN. Am na si kenn ku ñuy wax Damel Momar Diaw Fall, kooku moom formé, maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax.
Macha Allah, loolu entre parenthèses.
Loolu entre parenthèse la. Voilà, jaar def formation yoo xam ne yu dëgër la. Bu ñu fa jugee ko tamit maanaam def nañ formation yoo xam ne si biir protection rapprochée, ay formation la yoo xam ne ay au milieu présidentiel, nan ngay yoree maanaam un chef d'état. Man def naa ko Kounkandé.
Macha Allah, mais est-ce que jot nga ko pratiquer fii?
Jot naa ko pratiquer ci biir réew mi.
Ak kan ak ban autorité?
Am na autorité ma la ñuy wax maître Abdoulaye Ndour. Il était le DAGE à la présidence, le directeur de l'administration générale des moyens d'équipement. Mi ngi dëkk fii Nord Foire. Yaa ngi dégg, man maa nekkoon benn élément boo xam ne maa ko doon jëli këram, yóbbu ko palais présidentiel, ngoon ma indiwaat ko këram, dem sama yoon.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg, waaw. Léegi nag am na ñu bëri ñoo xam ne ay saay-saay yoo xam ne dañuy jaar foofu pour bëgg lan, pour bëgg a yàq der, waaye man ñooñu du ma wax si ñoom parce que taxuñ maa jóg.
Moom jamono ji ñii di wax si yow dafa bëri de.
Waaw, très bien. Xam nga tey damaa nekk tey benn jàmbaar goo xam ne damaa yëngal réew bi nag.
Waaw, fi ñu toll yaa nekk actualité moom.
Très bien. Tey da ngay xool tey jaar-jaar yi ma def yow tey, su ma ko dundul woon aw ma fi taxaw fii naan damay imposer dara. Man damaa xam ci li ma toog lan la. Léegi nag ñi nga xam ne seen xam-xam yi moo néew nag, dañuy yaakaar ne kii dafay toog di wax lu ko neex. Man li ma wax lu ma maîtriser la, parce que dama koo dund.
Waaw, li comme que da nga ko dund, li ma la bëggoon laaj, est-ce que lu jiitu balaa date bi di ñëw masoon nga ko pratiquer ba essayer ko ba def ko?
Très bien, def naa ko ci réew bi ñuy wax Bénin.
Xar géej.
Bénin bi ma fa nekkee, li ma njëkk pratiquer, taxaw ci kaw ndox. Dañ lay njëkk samp nooy taxawee ci ndox, nga testé ko, essayé ko moom leer nañ. Deuxième bi, am na pouvoir boo xam ne mën ngaa diviser la mer, nga pratiquer ko, essayé ko moom leer nañ, nga doog a ñëw imposer def ko. Kon gars yi Ñi nga xam ne tey maanaam tey ay naafeq lañ, gëmuñ dara, nañ bàyyi ne maanaam Kounkandé dafay wut promotion wala buzz. Man soxlawu ma loolu. Maanaam ay promotion, ay buzz du si ay wax yu karaaw laa koy amee, déedéet. Man la jiitu gannaaw may wax ne danaa def maanaam karaama bi, yaakaar naa ne àdduna bi ñëpp ñu ma doon seetaan, ñu ngi may déglu. Du dëgg. Maanaam sama statut fu mu toll, yaakaar naa ne du xar géej gi nii moo ko gën a yëkkate. Waaye karaama la goo xam ne dama ko tarbiya, yaa ngi dégg, mokkal ko, yaa ngi dégg, ba pare xam niñ koy liggéeyee, yaa ngi dégg, xam tamit maanaam ban position nga koy defee, xam tamit maanaam ba pare tam ban waxtu lañ koy defee, yaa ngi dégg. Ndax boo xoolee tey géej gi ay mbindaafoon ñoo fa dëkk comme yow. Géej gi am na ay jinne yu fa ne, am na ay jën, yaa ngi dégg. Kon am na ay melokaan yoo xam ne yu bëri ñoo ngi fa. Su ma nee jinne rek maas naa lépp, mooy rab, dëmm, lépp maas naa nun gi, parce que xeet boobu la rek, yaa ngi dégg. Am na ay siran ñu nekk si biir géej gi, ñooñu nag ay mbindaafoon lañ yoo xamante ne tey doomu aadama yi moo gën ñooñu ñu nekk si biir ndox bi, parce que doomu aadama mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf si. Kon tey xalifa Yàlla mën naa ñëw ñu waxaa njëkk teraanga ñu ne si biir ndox bi ñoom ñëpp ñu nangul ko, nga def li ngay def wan nit ñi bañ gis xam ne ah kii de li mu doon oote nii moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko. Léegi nag gannaaw bi ma defee loolu ba pare, danaa ñaanaat mboolem mbindaafoon bu ne si géej gi, sant leen, gërëm leen, yaa ngi dégg, sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nga xam ne nag tey moo yilif loolu yëpp. Gars yi nañ gaaw de, 24 heures sur 24 ma faj sax aju. Te su ma defee muux ci jaas ba pare karaama bi nag danaa toog 41 jours yoo xam ne kenn du ma gis, kenn du ma dégg. Di si sant suñu borom.
Incha Allah. Mise en place bi ban heure la, nit ñi ban heure la ñu war a ñëw?
Am na ñu bëri ñu ne dañuy dem fanaani foofu, mooy ñooñu laa àndal nag, ñi nga xam ne ñu dem teg seen matériel ataaye di xaar programme bi. Am na yow ñu ne fa la ñuy dekk jëy.
Est-ce que média bi tamit invité nga leen?
Média yi invité nañ leen, jox nañ leen digal. Isnullahi Mën nañ koo def direct.
Mën nañ ko def direct. Ok.
Ñëpp seetaan ko si àdduna bi, parce que événement du siècle la. Kon
Kounkandé rek moom mooy def événement du siècle bi.
Kounkandé, Thierno Amadou Kunkuli Kounkandé, nañ ko noté. Yowmul ashura waxti ko fii tàkkusaan incha Allah si kàttanu Yàlla bu kara buñ jullee tàkkusaan ñu def karama bi.
Booy def karaama bi, diire bi ñaata waxtu lay diire wala ñaata simili wala?
Danaa taxaw ne leen yéen àdduna bi yëpp xool leen ma yéen, ñu xool ma. Buñ ma xoolee maanaam si 30 secondes ma def li may def.
Mais du weesu 30 secondes.
30 secondes wala lu ëpp ëpp maanaam benn une minute ma def li may def. Ñu xott li ñu war a xotti fii une minute jaamu Yàlla gis ko. Su ma ko xottee ba pare nag dinaa ko tëjaat. Boobaa nag pare naa ci. Boobaa moom karaama pare naa ci. Léegi nag dama leen bàyyi wàcc.
Kaay commenté.
Gone yi ndaw yi fi ne naan ay dañoo mën ay seeti petaaw, ñoom ñëpp ma bàyyi leen micro bi ñu wax. Ustaas yi nga xam ne géññun fii lañ yam, seen xam-xam sariwut.
Bari na ñu si wax de.
Ma ne
Ustaas yu mag yi nekk si, ustaas yu mag yi wax nañ si de.
Ma ne ustaas yi man xam naa leen.
Ah.
Tiwaawan gi lañ jàngee, demuñ Xaayra Égypte, demuñ Tunisie, demuñu gànnaar gi. Tey boo xoolee mboole mu tey maanaam tey borom xam-xam yëpp ñett dëkk yi ma la limal lañ jaar. Kon nañ jéem a dem gëstu ju xam-xamu maanaam maarifatu billaahi, nañ jéem a xami seen borom, moo gën ñuy guddal seen kus sikkim yi, yar seen sikkim yi, di guddal seen kurus yi. Nañ bàyyi seen yooyu. Gis nga maanaam mbiru Yàlla du ay yar sikkim wala guddal sa kurus. Bàyyi leen di guddal seen sikkim yi, di yar seen sikkim yi, di guddal ay kurus, yaakaar na yéen mën ngeen a téye asamaan si. Te fekk na am na ay ndaw yoo xam ne Yàlla mi ngi def ci seen dënn yi loo xam ne mën nañoo tukkil àdduna bi ñëw toogaat. Loolu laay lancé. Kon boog loolu laay lancé maanaam suñu mbokk yi, suñu askan yi, ñoom ñëpp nañ bàyyi xel ci programme boobu nga xam ne mooy événement bu màgg bi, mooy yowmal ashura bi.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax Kounkandé. Yan kaddu ngay daanalee?
Waaw, di sant waliyu Yàlla yu bëri, parce que bi ma yëgee ñu ne Kounkandé du ko def, dama danoon xàcc ne wa kiftu yowmu sulasaay bi arafa, bi su arafa laa ko naroon def. Taxawaayu arafaat mooy maqaamam boo xam ne tey Am na ñaari kaaba. Am na kaaba boo xam mooy kaaba bi nga xam ne moo nekk sama Makkatal Mukarram. Am na kaaba boo xam ne wulu Yàlla seen si Yàlla ñuy toog di ko ziara. Kaaba boobu nag du ma si leeral dara ba bési yomul ashura bi. Yaa ngi dégg? Man soldaaru yonent bi laa. Ooteew ma yonent, ooteew ma nubuwa, ooteew ma ne maa doon Moussa. Bu leen ma jaxase anbiyaaw yi. Man kenn laa ci gaay Yàlla yi.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Kon mbokk, maa ngi ñaan wali Yàlla yooyu ñaan ma ne ba defuma ko maanaam si yowmul arafa, parce que sama yaram tàngoon na, parce que sama deret bi dafa siy daw, sénégalais xamuñ ko. Yaa ngi dégg? Kon wali Yàlla du ma tudd ay tur, ay kilifa lañ yoo xam ne si kër yi baax, ay borom xam-xam lañ bokk. Dañ maa woo ne ma déedéet, bàyyil yowmul ashura bi rek, bu ko def yowmul xarafa.
Macha Allah.
Mais yowmul xarafa laa ko doon def. Taxawaayu xarafa ma oor ko. Man Kounkandé du ma lekk, du ma naan, ma dem taxaw def ko, ñëwaat toog suma kër.
Macha Allah.
Waaye nag comme ñoolu Yàlla ñaan nañ ma ne ma bàyyi ko yowmul ashura bi, moo tax ma bàyyi ko yowmul ashura. Waaye wax kiftu yowmul sulasaay bi arafa laa ko doon def. Kon boog maa ngi ñaanal Yàlla ñëpp, kilifa diine ak kilifa aada yi. Maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, parce que tey maanaam ñoo samp Sénégal ba tey bépp balaay fi dugg ñu fank ko.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañu si waxtaan bi. Question yi ñu lay laaj, am nañ si ay tontu yoo xamante ne am nañ si satisfaction aussi, am nañ si yaakaar bu baax a baax jusqu'à la preuve du contraire. Suñu borom subhanahu wa taala dafa ne baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa saqara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi jamian minhu. Lépp lu nekk diggante ak asamaan ak suuf, yéen jaam yi, man maa leen ko sàkkal, yéen a ko moom. Donc ñun am nañu njort bu rafet ne li nga wax ne mën nga ko def, mën nga ko def jusqu'à la preuve du contraire. Donc incha Allah nañ ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu fekkee ko bés bi, mu fekk ñu fi ñu ñaar yëpp, fekk Sénégal yi yëpp fi, et puis mu jàll jàmm ak salaam. Di la jaajëfal bu baax. Suñu mbokk sénégalais yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV fii si biir réew mi ak bitim réew. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.